Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal fii ci Sénégal 7. Tey nag ñu jëm ci yoonu Touba, dem di fekkee bis bi nga xam ni ci la Serigne Touba wax ni bu dikkee nañ ma ci santale Yàlla. Mu di bis bi nga xam ni ci la doon jóge Sénégal di dem ci exil bi nga xam ni moo waral lii tey. Tey nag dañoo nekk fi nga xam ni fi la yoonu murid saso, di Mbacke Kajoor. Mbacke Kajoor nag di benn localité bu nekk dans la région de Louga. Ñu ñëwoon fi nag jàkkaarloo ak sëñ Mouhamadou Mandiang, moom mi nga xam ne tey jii moo ñu dégtal li nga xam ne moo fi xewoon fii ci Mbacke Kajoor. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Seen mbokku ñu leen di seen ñuy seetaan ñëpp seen chaîne bi, di la dalal jàmm. Man nag maa ngi tudd Mouhamadou Lamine Mandiang. Waa Mbacke Kajoor gi nag laa ne, te ndigal moom moo ñu fi andi. Te it ndigal googu, sëñ Sidi Maktar nga xam ne moo cosaanoo fii, bu radioon allahu bu mu doonee xalifa la joxee ndigal pour ñu yeesal barab bi, di barab bu am solo si yoonu murit, ndig lépp fii la tàmbale. Loolu xam naa dinañ si ñëw. Te it mu jox ko sëñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Loolu moo ñu andi fii.
Waaw. Boo ñu doon dikkal ci li nga xam ne moo di Mbacke Kajoor ba tur wépp siiw, lan nga ñuy wax tey?
Waa Mbacke Kajoor, li ci gën a siiw mooy ndajeb maam Serap Fall ak redon allahu ak borom Touba. Moo tax ñu ko Cheikh Moussa Ka di ko wax ne keroog li xibaaral njëbalam ànd ak ñoom Cheikh Adama Gueye, nu mu ko waxee noonu ba ñëw Mbacke Kajoor. Waaye Mbacke Kajoor it doole am na doole joo xam ne fii la yonent gi sallallahu alayhi wa sallam dajeeg Serigne Touba, jox ko ndigal ndax mu wootee yoon gi ñu nekk nii. Loolu naa la noonu barab bi mu ne woon. Waa lan moo tax sëñ bi ñëwoon fii rek? Moom it sëñ bi, xam nga ni redon allahu muy gane si àddina Mbàkke Bawol. Lu tax bu ñu ñëw ba ñu ñëw fekk Mbàkke Kajoor fii, loolu daf si àndoon ak waajuram bu góor muy maam Mor Anta Sali, di woon xaali, di woon nit ku amoon xam-xam, ku ñëpp gu wekk si réew mi. Loolu moo àndoon Maam Mor Anta Sali googu it, moom it Lat Joor a taxoon mu ñëw fii. Te loolu nañ si dugg si ay faram-fàcce. Bu nee nag ba Maam Mor Anta Sali bu mu wàccee liggéey, yàlla yàlla ko leeram, 1881 1882, sëñ bi nag soog a am ndigal gi woote yoonu murit. Mooy wax ju bu mu waxoon ni yàlla sant na ma ma woote ñin ñi si ximma. Ximma moom mooy yitte. Waaw, ne koo xam ne jàng dong moo la fi andi, nga xam ne man loolu banaa ko léegi. Léegi nag ku bëgg ñëw ñu ànd ak ñun, dañ koy boole ak ximma. Ximma daal mooy lu ñu nekkee nii rek, yoonu tasawuf, yoonu jëf jël. Waaw, loolu mooy fee yoo xam ne yu gën a marquant. Waaw, loolu nañ si ñoo xam naa lu leen lu fekkee dañ ko bëgg xam lu tax Maam Mor Anta Sali ñëw fii, lu tax wax dëgg yàlla lu mu fi doon def it, loolu yëpp mun nañ koo faram-fàccee si kanam bu leen neex, incha allah.
Xam naa foofu la ñuy départ, ndax kër moom boo fay dugg da ngay jaar ci buntu kër bi. Maam Mor Anta Sali, lan moo ko fi indi woon? Yan yitte la fi doon def?
Waaw, xam nga Sénégal demoon na yoo xam ne époque boo xam ne dafa xawoon jaxasoo politiquement. Daanaka amoon na benn crise spirituelle boo xam ne amoon na fi wàllu jihaad ak buur yi. Loolu nag mag yu njëkk jihaad mooy El Hadj Omar Foutiyou, ñoom Souleymane Baal ak ñeneen mag ña. Waaye moo am ku ñu wax Maba Jaxu Ba, ne woon ci Saalum, Nioro du Rip. Maba Jaxu moo fi woote woon coalition, parce que flambeau bi doon continuer jihadisme boobu moom moo koy ren. Mu woote coalition, andi woo doomu soxna yëpp pour ñu fekk ko Saalum, ndax ñu mën a xeex ceddo yi ak tubaab yi, surtout ceddo yi mooy séeréer si. Loolu waral nag Mbàkke Mbàkke yi ñu demoon ci. Dañuy am na ñoo xam ne sax histoire boobu am na ñoo xam ne am na famille yoo xam ne sax dañu leen fitnaal ndax ñu dem. Waaye mag ñi ñooñu ñu mbaax ñi, noonu la ñuy def nag, ñu fekk ko Poroxaan, ñu fekk ko Poroxaan. Loolu waral Poroxaan. Bu ñu fekkee Nioro, léegi Maam Mor Anta Sali moo fa demoon ak ñoom ak njabootam. Waaw, ku mel ni borom daaru radiyallahu allahu, Poroxaan la gën a si àddina.
Waaw, ñoom Maam Cheikh Anta, ñoom ñëpp côté Porokhane boobu lañ gën a si àddina. Kon sëñ bi moo fa demoon si tout tànk. Bu ñu demee, xam ngeen histoire bi, Maaba dem daanu, séeréer yi gagné ko à Somb. Bu ñu ko gagné à Somb nag, Lat Joor moom it fekk dama fekkoon na ko foofu. Coalition boobu Lat Joor demoon na fa, mais pas pour des du ay yëlla, du si ay yëlla diine, dafa demoon si ay yëlla politique. Ndi coalition boobu moom dafa ñëw ne dem tudd ne Maaba: man kat dinaa ñëw si sa coalition bi jàppale la, waaye damay bu ma la jàppale dinaa tuub, waaye boo gañee ñu dem nga jàppale ma ca Kajoor. Loolu yóbbu foofu Lat Joor. Kon seen xamante mook Maam Mor Anta Sali doon allahu fa la woon.
Foofu la Maam Mor Anta Sali xamee ak Lat Joor.
Xamante ak Lat Joor, donte sa mbokk lañu, waaye seen jaxasoo dëgg yi fa lañ xamante, ñu fasante nag xaritoo. Léegi nag bu Lat Joor ñibbisee Kajoor, nga xam ne léegi Damel ma joojo moom it tubaab yi trahir nañ ko, loolu histoire la. Mu ñibbisee léegi nag la Lat Joor dolli si nag ñëw pour jël Kajoor. Mu dem dal fu ñuy wax Kër Samba Yàlla, si Kajoor la fii. Mu dem foofu la ay askanam kii dëkk fa, oolu Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali doon allahu ñëw sànc si wetam, parce que ñoom daanuñu jaxasoo buur yi. Waaw, même Porokhane sax gis nga ko, dañuy dandu. Waaw, léegi nag bu ñu demee bu mu sàncee kër ma Lat Joor nekk Kër Samba Yàlla, Maam Mor Anta Sali ñëw fekk ko fa, waaye mu sànc fu ñuy wax Paataar. Waaw, Paataar la jëkk def daara, parce que moom daanaka yoruloon daara, moom université la yoroon. Maam Mor Anta Sali Yàlla dafa defoon dafa xaafis la woon, ñëpp xamoon ko, tariix yëpp fi ñoo ko doon topp di jàng alxuraan. Léegi mu sant Paataar, ne fa di jàngale, jàngale, jàngale. Sëñ bu mag bi sax moo ko doon jàppale si jàngale gi ak ñoom seen daam Abdourahmane Lo ñoo ko doon jàppale foofu si jàngale gi. Lat Joor dem jël nag Kajoor, dem ca capital ba. Bu mu demee ci capital ba Cilmaxa, Maam Mor Anta Sali daan ñëw fekk ko fi. Waaye xoolal boo te ba tey rek jaxasoo ak moom, parce que booy xoolee diggante Cilmaxa ak Mbàkke Kajoor am na kilomètre, di nga romb Deqale, romb Ngëbal Jaw, ñëw soog a ñëw fii. Léegi nag loolu la Maam Mor Anta Sali ñëwee dandu, mu jël suuf si, fekk fi nag ay famille su doomu soxna yu fi new, ñu sant ci la dëkk baa ngi fii ba tey. Ñooñu fekk nit ñetti xarnu ci kanam ñu ngi woon fii, doonoon ay marabu, comme ni ñuy waxee marabu, ay doomu soxna. Bu mu ñëwee nag sanc seen wet, foofu mooy fii ñu nekk tey. Waaw, muy Mbàkke Kajoor. Maam Mor Anta Sali fii la toog di jàngale, di jàngale, ñëpp di ko fekk, mag ñu bëri di ko fekk fii, macha Allah. Ba ko defee nag 1880, 81, 82 si la wàcc liggéey fii, ñu yóbbu ko Deqale, waaw.
Biñ ko yóbboo Deqale, fekkoon ni sëriñ bi mi ngi fi. Sëriñ bi nan la woyalee liggéey bi nga xam ni moom la way juróomu tedd wa defoon ci digganteem ak Lat Joor?
Waaw, foofu nag fa la décalage bi di am, parce que foofu sëñ bi si lay démarqué wu, si lay sax am nu ko ngeen koy tuddee tey buzz, nañ ko tuddee buzz, maa ngi siy jégalu, ci seenu Sénégal. Ndig dañuy wax ne buñ demee ba rob ku baax ki ba pare, ku ñu wax sëñ Mokhtar Ndumbe Maar Silla, kooku la maam Serap Fall demoon këram bu mu wër Sëriñ Touba. Maam Serap Fall si moom la wax ni Bamba la tuddoon moom it. Bu mu demee xam ne peese ko, xam ne du Bamba googu, fekk ko ñoom Cheikh Adama Gueye fekk ko fa, mu topp leen ñëw fi. Yooyu dinañ si ñëw. Kooku nag wëllëre Maam Mor Anta Sali moo ko ne: léegi maa ngi lay jaale, dama bëggoon nga ñëw dem nag ñu jaalee Lat Joor sa baay, ndi xaritam la woon, si nuñ koy waxee. Boo ko jaalee ba pare.
Moom sëñ Tuubaa moo ñàkk waajuram, ñu ne ko moom mu ànd dem jaale ji buur.
Gis nga mbir ma, gis nga mbir ma. Kon xam nga rek moom ab mbiru saayir la, politique noonu la demee. Bu mu ko waxee loolu, dëgg naa mu am ku tëb sax ne ko: bu dul loolu, boo paree si loolu, boo ko jaale ba pare sax, sa place su baay boobu newoon foofu, newoon xaalis wetam, nga jël ko. Waaw, pour mu dem wuutu Maam Mor Anta Sali si wetu Lat Joor noonu fa xaali. Waaw, sëñ bi neen waaw, daa dem jàlle Lat Joor de, su am xaritam ak kii dinaa ko def, waaye dem foofu di wuutu sama place su baay foofu, loolu rus naa malaaka yi gis ma may jël beneen jéego di dem di jéng dem feneen ku dul Yàlla. Mag ñi xoolante si jamono jooju, xam nga ku mel ni privilège bu mel noonu, mu mel ni tey yow Macky Sall ne la Kaa ñu def la xaw ma ministre conseiller général, nga ne ko bëgguma ko, damay dem Sénégal TV ma doy, Sénégal 7 moo ma doy. Xam nga boobaa loolu da ngay jaaxal say mbokk. Waaw, ku xamul. Voilà, loolu sëñ bi loolu moo doon ñi ni nag commencé ko ñoom Lat Joor ñëpp commencé ko bàyyi xel. Ndax dafa noonu teg am war mag ñëpp rek, waaye comme loolu buñ ko waxee nag loolu la leen wax. Loolu ba ci biir sax am na yoo xam ne yu bëri bëri wax na ko. Ne leen nag mag ñi si irxam, ne leen xanaa jàngu leen irxam. Ñu ngi wax foofu boroom xam-xam yuy jëng dem ci buur yi di fekk buuru àddina yi, ñu ngi mel ni ay weñ yuy dem si xayta si gannaaw kër daanaka. Waaw, xam nga loolu foor na. Léegi Xaadima Jaxate Kala dañuy wax ni moo gisoon lettre bi, moo ko jàngoon. Bu mu ko waxee Lat Joor, Lat Joor ne ko ah, gone gi de si saa lu mu wax ni yéeme na.
Xaadi Makala Jaxate moom tamit juge la woon, xaadi yi.
Xaal yi dinaa ñëw si mbiru xaal yi expliquer leen. Léegi Xaadima Jaxate Kala bu mu jàngee kii, Lat Joor ne ko kii de saagu leen man la saaga, comme yéen ay weñ ngeen, man maay xayta gi, maay gannaaw kër gi. Léegi nag loolu def nag nit ñi commencé bàyyi xel sëñ bi. Waaw, fekk nag te woote yoonu murid nag, waaw, nit ñi fekk ko fi. Kon loolu Maam Mor Anta Sali loolu moom moo doon liggéeyam fii. Noonu la fi wàccee, noonu la fi sëñ bi wootee si Mbàkke Kajoor.
Maam Mor Anta Sali bi mu wàccee, sëriñ bi war koo wuutu ci liggéey bi ak ñi mu doon jàngal alxuraan ak yoon wi mu nar a sos. Ñi nga xam ne ñoom la Maam Mor Anta Sali yoroon ñuy jàng alxuraan, naka la sëriñ bi demee ak ñoom?
Waa sëñ bi dañuy wax ne bu mu wootee, mag ñi dañoo waxtaan ak seen njëgënaay, ndeg dafa ne sëñ bi, sëñ Tuubaa dafa gore redonallahu, parce que waxul ne kaay leen man la kii dafa. Bu mu waxee loolu ba pare ne leen koo xam ne jàng dong moo la fi andi, ah, mu nga xam ni loolu jeex na fi, mën naa laa ñaanal nga dem. Yemul si loolu, dafa ne xam-xam du fii rek la am, xam-xam yaatu na si Sénégal, fu waay dem fu ne boo fa demee, bu fekkee lu dëgg xam-xam moo la kii di nga ko am, waaye fii moom ximma moo des ku ko bëgg nag. Ah, mag ñi waxtaan ak seen njëgënaay, ñenn ñi toog, ñenn ñi fa bu dem. Ah, du ma tudd maamu jàmbur yi, mais am na ñoo xam ne dañoo fa bu dem. Am na mag ñoo xam ne nag ñoom xamoon nañu sëñ bi, xamoon nañu baaxam, xam ni kii duñu nax, nu ko yonti nu ko Seydina Ababacar defee rek. Moom saa su ne lu mu wax rek day gëm. Mag ñooñu amoon na ñoo xam ne ñu ngi yoon fii, ñooñu ñoo mag sëñ bi Zahir ndik Maamor ay taalibe Maamor Anta Sali la woon. Waaw, maam Cheikh Adama Gueye bokk na ci, maam Daam Abdourahmane Lo bokk na ci. Ñooñu ay mag lañ ñoo xam ne si Maam Mor Anta Sali lañ ñëwoon, mais ràññoon nañ sëñ bi. Ñooñu dañoo bokk na si yu njëkk jébbalu. Waaw, ñu bëre nag dem nañu, waaye dañoo wax ne si fi ñi fi ñëwoon, ñu fi newoon, ñi si njëkk jébbalu mooy Cheikh Adama Gueye. Mu jógee foofu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, moom mooy Jasaaka. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mooy borom ay nu raxmati. Mu jógee foofu sëñ Massamba Diop Saam. Gannaaw sëñ Massamba Diop Saam, sëñ Daam Abdourahmane Lo. Ñii daal mooy ñeent yu njëkk ne ah, nangu nañu toog. Waaw, noonu la ñuy def, ñi di ñëw di ñëw di ñëw, lim ba gudd na. Ah, ba jàmbaar gi nag ñëw di 40e di maam Cheikh Ibrahima Fall.
Xam naa ci moom la ñuy desee ni tax, ndax bu ñu tuddee Touba, am ñoo xam ni dinañ laaj fan la Mbàkke, fan la yoonu murid sosoo. Ñu ngi ci Mbàkke Kajoor, Cheikh Ibrahima Fall ñaan ko Babul Mouridina. Lan moo tax mu nekk 40e koo xam ne moo 40e disciple de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha? Tey lan moo waral ñi ko jiitu waxuñu leen Babul Mouridina? Cheikh Ibrahima Fall jën jëf la jëf digganteem ak sëriñ bi ak njébbuloom ba tax ñu naan ko Babul Mouridina?
Waaw, daanaka maam Cheikh radiyallahu moom dafa ñëw comprendre lu sëñ bi bëggoon. Ñun ñi xamoon nañu mbaaxu sëñ bi, xamoon nañu, mais xamuñu nan lañ koy defee. Maam Cheikh Fall moo ñëw won ñin ñi nan la, parce que nit ki mën na laa joxoñ dara, yow xam mën nga wóolu ko, topp ko, te fekkee gisoo joxoñ bi. Voilà, looloo tax Sëriñ Tuubaa si boppam radiyallahu dëgg muy wax ni Cheikh Ibrahima de moom dong moo ma teg fu ma yàlla teg. Xam nga loolu kawe na. Maam Cheikh dong moo ma teg fu ma yàlla teg. Waaw, kon maam Cheikh Fall loolu lay roy. Te bu mu ñëwee fii moom it dafa def ay réforme, parce que dafa doon fekk fii gaa ñi comme ay mbokk sëñ bi lañ ñi miin nañ ko yor di làng ak sëñ bi, di waxtaan, di toog si lal yi, yuuxu yeeg gaa ñi kii ak yooyu. Mu ñëw andi leen mbootu suratul ujuraat, les appartements.
Ñuy wax ni bu leen dànd leen yonent ki, bu leen owul, bu leen ñëw. Surat mu ngi si biir suratul Hujurat, les appartements. Moom bu mu ñëw, loolu la njëkk teg fii, dagg kees yi, mais bu kenn ñëwati di sëñ kii wala toog ak sëñ bi sol sa mbaxana ak xam nga ak yooyu. Waaw, bu ko Nu mu ko daan defee ci.
Nan la ko daan defee? Ci njëbbal gi la ko jàngee wala?
Maam Serigne Fall la wax ni moom si boppam bu muy jëbbalu fii, nee na Jibril moo ko woon nañ koy defee. Waaw, alayhi salaam. Jibril si boppam alayhi salaam moo ko won nuñ koy defee. Kon maam Serigne Fall, ku Yàlla yónni digal pour nga dem jëbbalu ak ku xool jëbbalu ak ku nangu jëbbalu bokkut. Moo tax ñu ne mës nay xibaaral njëbbalam di wax Yàlla buur gi mu ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Xam nga kooku bokkul ak sëñ Daam Abdourahmane Lo. Sëñ Daam Abdourahmane Lo fii la noot, xam na mbaaxu sëñ bi, xam na, maa ngi jégalu, xam na mbaaxu sëñ bi, xam na kii bu baax la, fu baax la may yóbbu mu topp ci. Loolu mooy différence maam Serigne Fall. Kon moom beneen mystique la woon boo xam ne peut-être qu'il fallait que sëñ bi di wax, moom muy jëf, ñi niy gis. Waaw, loolu tam mu raw ñëpp, parce que maam Serigne Fall moom fu mu xawee ko la fekk sëñ bi. Waaw, parce que dañuy wax si moom sax da koy wax ne gunge naa 70 wàlliwu ak i ni góor Yàlla balaa ñoo si sëñ Bàmba. Moom nag moo ma jaaxal nag, parce que woon ma gisuma beneen, xool naa seen, gisuma keneen. Te yàgg naa di xool, gisuma kenn ñëwul. Kon mel ni sëñ bi mooy daj dëpp, mooy daj dëpp gi li ñuy wax.
Ñoom ñaar fan lañ tase woon?
Fii la woon si Zahir.
Dañoo dëkk ñaar ngi gis Bamba.
Ngi gis baa nga fële, après naa la ne ma woon la ko, ma woon la ko fa la jëbbaloo. Waaw, ngi gis bi après bu ngeen demee naa la foon, parce que foofu ndigal googu moo ñu bay fii. Ñun foofu la ñuy réhabilité. Foofu barab boobu dañ koy transformer, def ko comme def ko benn lieu de ziar. Waaw, bi dañ koy def nag mu méngoo ak kii nu mu tudd, xabru bi. Waaw, noonu lay demee, parce que loolu dafa bokk si liggéey bu ñu bàyyi fii: defar ngi gis bi, defar résidence boo xam ne xalif général des Baye Fall bu toog moo koy moom, defar it nu mu tudd daara Maam Mor Anta Sali bi. Am nga fële si gannaaw, mais dañ koy def daara boo xam ne utile, daara fonctionnel, c'est-à-dire que xale yi gannaaw jàng xam-xam yi dañuy jàngale métier yi. Mais métier yu gën a privilégié fii mooy agroécologie, parce que dañ ne si benn milieu béykat. Voilà, daara googu liggéey yooyu moom commencé nañu. Gannaaw loolu aussi dina am centre de production en agroécologie. Ak it sëñ bi dafa ñëw digal aussi, lu mu digal mooy ñu naatal barab bi par un projet de développement durable socio-économique.
Moo waral ñu fi gis comme genre jardin.
Voilà, am nañ fi jardin, am nañ fi aussi artisanat. Dafa fekk tey màggal rek soxna yi commencé nañ def fi artisanat. Commencé nañu aussi ak yeneen dëkk yi fële, waaw, comme ñu wër ni murid yooyu. Voilà, ñu ngi jéem a aussi def fi benn mini kii de santé pour dongo daara yi, benn structure de santé pour dongo daara yi. Mais daal agroécologie bi ak artisanat bi daal ñoo commencé gum vraiment di dox, te ñun ñaa ngi si gis seen bopp. Waaye ngi gis bi moom mu nga fële, bu ñu demee foofu ma expliquer la ko, incha Allah.
Alors dañuy desandi rek, xam naa ci li ñu des lëf ci waxtu bareetul, waaye bëgg nañ xam Cheikh Ibra yan njàngale la doon woon ni noonu la ñu war a toppee sëriñ bi ak noonu la ñu war a bëggee sëriñ bi.
Waaw, xam nga maam Serigne Fall, ñu bëri xam ñu ne bind na, bindam mu ngi commencé siw. Ñu bëri dañu yaakaar ne moom ab jaay la woon rek bu ñëwoon nii wala kiy fekk sëñ bi. Ah, bind na Jazbul Murid, loolu la doy na. Jazbul Murid doy na. Te boobu parce que fii 3 at la fi def, après si la dem. Maam Serigne Fall moom moo ëppoon livre si jamono, parce que dafa amoon alal. Kon am na livre yoo xam ne am 1800 ak ba 1900 yooyu dafa jafe woon pour doomu nit, pour nit ku ñuul yor ko, boo doon naar du ko yor. Maam amoon na accès si loolu. Mais moom dafa jàngale aussi par l'action, la pratique. Waaw, dafa jàngale par l'action, la pratique. Waaw, parce que dëgg naa ni am na xisa boo xam ne siiw na. Dëgg naa bi mu nekkee fii, da doon sëñ bi da doon yeewu, bu yeewu fajar comme ni ko kilifa diine defee rek, jël bantam dog bi di fëgg bunt yi naan: "Jóg leen, jóg leen, jóg leen, fajar jot na, jóg leen, fajar jot na." Dëgg naa bu ko defee maam sara leen ñii teg leen wax te nga wax commencé wax leen sa bopp moo gën ngeen leen di yee. Jóg wax leen sa bopp da ngeen di yee. Kon maam daan na kii si wax. Waaw, xam nga nous sommes dañ ne société orale. Kon wax dafa am solo. Moom daan na léebu di kal nit ñi. Daan na ko démontrer aussi si jëf. Parce que déjà moom loolu te bi ñu demee fële naa la ko expliquer. Quatrième jour la fi, quatrième jour weeru koor la fi ñëw.
Ñu 20 fan yi moo siiw, mais keroog ba muy ànd ak ñoom si Adama Gueye radiyallahu ñëw fii, ñeenteelu fan la si weeru koor. Sëñ bi ne ko baax na, dëgg naa la, dinaa la woo. Mu dem, am na guy goo xam ne xaw ma ndax di ngeen am jot pour dem fa, fa la dëkkoon. Guy gaa ngi fii, gars yi dañ koy ziar à quelque 1 kilomètre et demi. Guy gi dafa am ni comme guy bi nekk Touba rek, guy ziar mën nga see dugg. Mu dem dëkk foofu si guy gi. Léegi bu ñin ñi demee ba dallu guddi, moom day ñëw si daara gi, bale, taxan, root, lépp lu ba dong nga xam ne da ngay xew di yor sa alluwa rek, fekk lépp teewoo. Ñu ni wax waaye kan mooy def lii, kan mooy def lii? Sëñ bi xamal leen ne kooku gan googu ñëwoon fi mën a xaar mooy def lii. Xam nga loolu mu ngi jàngale par l'exemple. Ñuy wax ni seen daam Abdourahmane Lo radiyallahu mos na dem wax ni sëñ bi ne ko, wax ni sëñ bi dama bëgg laajte la maam Serap Fall mi barke démb koo xam, barke démb la fi ñëw, waaye raw nañu de liñ koy defal doo ñu ko defal, xool fu lan nga ko defal, ñu waxoon ñu ko. Sëñ bi ne ko ah, pesub jàmbur daal borom, demal nga fekk ko si àll bi, mu ngi wax nga dem laajte ko. Dégg naa seen daa Ahmad Lo ndax ma radiyallahu bu mu ñëw wax ko maam da ko ne hee bisimilah jàmm Abdourahmane, man damaa jébbalu, yéen jébbaluwul leen. Ah, mu ne ko ñu jébbalu comme yow, ñun ñi fii lañ ñëw, sëñ bi mu woote man ma maa la fi jiitu, maa njëkk ne waaw lii ma. Mu ne ko da est-ce que jébbalu nga? Mu ne ko nan la ñuy jébbaloo? Mu ne ko wax nga ko jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Mu ne ko ah, loolu de loolu waxuma ko. Waaw, mu ne ko loolu la dese, ne ko loolu dese noonu nag. Kon maam daan na jàngale par le livre et aussi par l'action et la parole. Lii mooy garabu ngi gis, waaye ngi gis bi sëñ bi moomoon te newoon fi, newoon na fi ba 1973 la ñu wax la daanu. Waaye gis nga ko nag, mu ñëw jébbi fëlaat fii, te kër bu mu jébbee nii, kër gi borom dëgër Fall moo ko moom. Kon ngi gis ba maam ba dem na, ah léegi sët baa ngi nii. Ah, ngi gis boobu nag dafa newoon fii jamono jooju, jamono bi fi sëñ bi nekkee ak fere yi. Ah, dafa doon gis boo xam ne fa la doon dem di wéttalu ko, bu bëggaan bind nii wala mu bëgg wéet wala bu xamoon am na ku muy recevoir ku am solo, fa la koy recevoir. Loo tax keroog maam Serap Fall ba mu fi ñëwee ñeenteelu fan si weeru koor redon allahu, ah sëñ bi ne ko naa la woo. Mu toogee nag ba 20 fan la ko sëñ bi woolu, si la ñëw fekk sëñ bi si suufu ngi gis boobu, jébbalu ci ak seen lu ñu waxante. Léegi nag ñun si biir liggéey bu ñuy def fii ngi gis boobu, barab boobu dañ fay def benn daana barabu ziar. Loolu moo nekk noonu seen gannaaw, ñu ngi koy commencé tàmbali. Ah, murid yëpp di si def seen ñax, di si def seen i xalaat. Ba bu demee ba pare rek day mel ni xabru maam Serap Fall ba ca Touba. Bu ko defee murid yi ku ñëw fii nga xam ne fii la maam Serap Fall jébbalu woon, ah mu doon nag ab barabu ñaanukaay, incha allahu rabbi. Ngiis bi nag dañuy xayma ne fii la newoon, kon foofu la ñu def ni ñun ni fa la ñuy ziar. Fii nag dañ koy def liggéey bu mucc ayib, waaw, ci biir yëpp mu doon barab boo xam ne ñëpp dinañ ñëw fàttaliku, doon barab boo xam ne barabu ñaan, voilà, muy ngi gisu Bàmba. Waaw. Waaw, daan na fi wéet bind xasida wala bëgg a méditer nuñ koy waxee, wala bu bëggee waxtaan ak nit ku am solo. Waaw, loolu la ñuy wax ni foofu la si ngi gis boobu la doon ne. Moo tax fa la ko fekk, waaw. Waaw, keroog bu mu ko wooloo, xam nga maa ngi koy wax sànq, waaw, bu mu ko wooloo mooy 40 fan ci weer, 20 fan ci weeru koor. Waaw, si su ngi gis boobu la ko fekk. Waaw, fa la ñu waxante mu jébbalu ci gars yi leen nag am na taarix bu gudd la, jóg nañu doxantu, jóg toog, toogaat, doxaat dem, yëpp loo am la si. Waaye daal ngi gis bi daal lu tax ñu si koy symboliser mooy sëñ bi fa la newoon bu muy oolu maam Serap Fall, moo tax ñu naan ngi gisu Bàmba gi. Waaw, gis googu nag sëñ Sidi Maktar radiyallahu moom moo def, moo ànd liggéey bi. Waaye nag waa njabootu maam Serap Fall gi, ku ñuy wax soxna Astu Fall, leeram bu jigéen la woon, yal na Yàlla yokk leeram, moom defoon na fi dara. Waaw, paa leen joxoon nañ ko fi mu def fi benn baraak, moo waral wanag yee ngeen gis fële, moo waral jàkk boobu ngeen gis si biir boor kër borom digal. Waaw, defoon na ko fi, ñu ni di ñëw di ko di ziare, di ziare, di ziare ba nu ndigal gi ñëwee, ndigalu sëñ Sidi Maktar bi, ñu def ko lu gën a yaatu. Kon soxna si moom yéeneem jiitu nañ fi ba sëñ Sidi Maktar fekk ko ci.
Waaw, ba tey ñoo ngi fii ci Mbàkke Kajoor, nga gis Bamba. Tey nag ñoo ngi fii fi nga xam ni fi la Cheikh Ibra nekkoon bi mu ñëwee ci Serigne Touba ci 4 fan ci weeru koor bi ko Serigne bi ne dégg nañ la. Fii la dikkoon, nga xam ni fi moo nekkoon bërëb waayam, fii la nekkoon. Mëne suñoo xam nag lan la fi nekk woon ndax kenn nettaliwu ko, waaye mën nañoo jàpp ni rek fii la Cheikh Ibra ñëwoon bi nga xam ni ci la ñëwee Mbàkke Kajoor. Nga xam ni bu nit ñi mosaana tëdd rek, moom day dem ci guddi gi defar kër ga ba mu rafet, mu jël taxan yóbbu root ndaa yi nga xam ne moo fi nekk. Dongo yi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi dañ daan xëy rek gis ni lépp yemb na. Kon daal ñu ngi ci biir guy gi nga xam ne Cheikh Ibra fi la nekkoon. Mu nekk loo xam ni c'est historique, mu nekk loo xam ni aussi daanaka ñu ci bëri jàpp na ni mosuñu koo gis, mosuñu koo xam. Mu ngi nii, xam naa dañuy continuer rek eggale liggéey bi ci yeneen bërëb, incha Allah.